Baax baax di leen siyaare, di leen ndokkeel, dellu saat ak yéen beneen yoon ci waxtaan woowu ñu tàmbali woon ci Cheikh Ibrahima Faty Mbacké. Noo ngi delluwaat di siyaare njabootam gépp, muy Cheikh Khalid Sayfullaahil Masluul mi nga xam ni moo toog ci jataayam bi, di dolliwaat rek di siyaare njabootuk sëñ Bass Anta Niang gépp ak yoonu murit wépp, di ñaan sun borom dolli ay leeram te taas ci barkeem. Di dellu siwaat rek ci jàmbaar jooju nga xam ne ci lañ tàmbalee kon, muy fam feeñee ak ba matee dal jàng te sëñ Tuubaa jëkk ko bindal Basin Mara, jàngal ko alxuraan ci loxol boppam moom ak moom képp, di ko bindal, di ko sa, di ko déglu ba mata ba mokkal. Mu xamal ko sew-sewi alxuraan yi yëpp ak xareñe alxuraan gépp, moo ko defal léppi alxuraan mu dégg ko bu baax a baax a baax a baax a baax, mokkal ko itam. Baye Jabel Sow nee na ma ca sama kër ca Kawlax, magum Sëriñ Basiir la woon, nee na ma am na bis boo xam ne bii Ceerno fanaan seen njaareem ca kër Sëñ Tuubaa ga. Loolu sax xam naa ci diggante ca kanam laa ko waroon nettali, waaye day firndeel fii ma tolloon ci alxuraan yi ci borom Daaru Muxti. Nee na bi mu dikkee Sëñ Tuubaa, nee na fi mu fanaan mi ngi jàng alxuraan rek, te xam nga moom rek la Sëñ Tuubaa mayoon muy fanaan ci kër gi, ndax kër Sëñ Tuubaa gi lépp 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 li mu toll ci ay néegi ñax lépp it benn néeg boo xam ne bii waajal na ko ngir boppam amul. Lal yi fi nekkoon yëpp ak ay taabal yoo xam ni Cheikh Aliou Diouf Lambaye la ko daaj la woon, dafa toll ni ay taabal la, ndax dafa gën a gudd ay lal, nga xam ni daanaka taabal ju ci nekk autour dënnub Sëñ Tuubaa lay tollool, nga xam ni moo koy classé boppam di fa rime ay alxuraan, ay kaabilam ak yoo xam ni ay téere xam-xam la ak ay téere adab yooyu ca la daan def laaj ko leen ju mel noonu. Nee na borom daaru rek la mayoon muy fanaan ci kër gi, ndax xam na ni borom daaru soxlawul fu muy nelawee ka fu muy ba daju ci der bi lay fanaan, te day fanaanee jàng alxuraan ak fanaanee jaamu yàlla. Nee na nag am bis muy jàng alxuraan ca kaw, kàddu gi xaw a kawe, Sëñ Tuubaa dikk di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba mu toll ci xatmu, di tari, di dajale nag laaye sant yàlla yi ci alxuraan yépp nag, laaye ju alhamdulilahi rabbil alamin nekk rek mu di ko tari. Sëñ Tuubaa muñ ko muñ, munu koo muñ rek, mu daal di tay boppam ci permis, fekk Ceerno ci kanam di jàll ci kanam, ni ko Ibrahima rabbu, bu fekk mu naan alhamdulilahi rabbil alamin, mu Sëñ Tuubaa mel ni ko dóor dal ci kawam, ni ko Ceerno, rabbul alamin moom mi ngay sant, soo xamoon lim la defal lépp danga ko fi gën a sant. Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Nee mu daal di defaat loolu, ni ko rabbul alamin moom mu ngay sant, soo xamoon lim la defal lépp danga ko fi gën a sant. Nee na Ceerno di gën a wax ca kaw, Sëñ Tuubaa di gën a wax ca kaw. Nit ñi nag dégg nañu dënnub Sëñ Tuubaa biir riir ak kàddu borom daaru gu senj gi. Kàddoom dafa senj lool. Am na jarbaatam bu ko nuru woon baat, ok, doomi jarbaatub sëñ Mahamadoon Koso, sëñ Mahamadoon, jarbaatub sëñ Abdourahman bi, ndeysaan, ak doom yu bari, ak sëñ Hamzatu itam noonu mu kii kàddu gu senj googu am na ci waa këram ñi ñu yor googu kàddu, ndax kàddu ci bàyyi lañ koy jële. Nee na kër dëkk kër gépp nag di kër kër dikk leen seetaan ni ko Sëñ Tuubaa def rek, di ko sant loo yàlla, Ceerno sant yàlla rek. Nee na saa ko ne rabbul alamin ngay sant Ceerno, boo xamoon li mu defal lépp da nga ko fi gën a sant. Mu ne ci alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na mu ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo sant yàlla doyul, ndax xam nga yoon wi te nangu ngaa dox te am nga yóbbal. Ceerno, xam nga yoon wi, nangu ngaa dox te am nga yóbbal. Ñu bari xam nañ yoon wi, lànk toog fi ñu toog, jóguñu dox. Ñu bari am nañu yóbbal, war a mën a dox, lànk toog di lekk yóbbal bi. Ñu bari am nañu yóbbal, nangoo dox ba noppi xamuñu fu ñu jëm. Yow nag boole nga xam nga fi ngay aw te nangu ngaa dox te am nga yóbbal. Loolu yaakaar naa ni mooy al insaanul kaamil, nit ku mu complet. Alxuraan jooju mu dégg ko lool, jëfe lépp de A à Z. Xam-xam yi ak sariatu yëpp it Sëñ Tuubaa ko ko jàngal, jàngal ko fiq muy li yéwénal ak topp yàlla, jàngal ko Tawhid, muy li tax a xam Yàlla dëgg dëgg dëgg, li nga xam ni mooy daje ci ni mu xam Yàlla, mooy ishruna mustahilaat yi ak waajibaat yi, li war ci àq Yàlla ak li ci jomb, ak meloy sun borom yi ak turam yi ak jëm jikkoom ji. Door ko jàngal nag li yéwénal diine ak li tax a topp Yàlla, defar jikkoom itam ba mu jub, mel na mu bëgg, façonné ko ba muy modèle bi mu bëgg. Loolu moo tax sinu taallumi mooy sinu tarbiya, ati jàng mooy ati tarbiya. Ndax ndaw diggante fi muy jànge alxuraan ak fi mu koy mokkale, la ca des muy war a jàng xam-xam, foofu lay tollee nag di am ku muy war a imiter, ku muy war a sopp, nu muy war a bëgg. Mboolem doomi sëñ Tuubaa yi bañ tolloo foofu, Seex Ibra Faati lañ leen joxoon. Kenn ku ci nekk bala sëñ Tuubaa juree itam, jël nga ci Ceerno ay jikko yu baree bari, jël nga ci jikko lu baree bari ci jikkoom, ndax bañ tolloo foofu rek ñu ci bari moom lañ leen joxoon. Ak kilifa yoonu yu bari, ak taaw yu bari, ak doom yu bari, ak dongo yu bari nekkoon nañ ci loxoom. Seex Basiir mii fi jóge léegi wax na ca téeréem ba: suma ba'da zalika ayyanahu Cheikhul Xadim wa ja'alahu mudarrisan famtasala wa ja'ala himmatahu bil ilmi wa ta'limi. Xawlun aw hazal xaw wa maala, wax ju xaw a mel noonu, defe naa noonu mooy nasu bi sax, loolu la wax. Muy Cheikh Ibrahima fi ayaamil xaalida, téere boobu mu bind ci baayam, def ni Cheikh Mouhamadul Basiirum sëñ Tuubaa mii def moom itam rek, muy tarjamaal baayam, taarixal ko la ko tàmbalee ba mu feeñe ba keroog ba ko Yàlla, ak mboolem buntu am solo yi nga xam ni mënees na koo jariñoo ci moom, mënees koo nawee ci moom. Ba mu baree xam-xam noonu bax lu mu war a xam mu xam ko, yabal na ko itam ci Xaadima Jaxate Kala, mu jàng fa nahu ak aruut. Yabal na ko ci Moor Baraama Jaxate, mu jàng fa xaliil. Waaye ba mu dellu seyit, sëñ Tubaa jarbu ko, xam ne lim xam lépp dégg na ko. Sëñ Tubaa ne ko: Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lépp lu deset ci xam-xam mbokk baaxee na ko bokkam, defal naa la loo bëggatee xam rek na nga ko xam. Loolu sëñ Tubaa daana ko defal ku mu gërëm te mu soob ko, ku mu gërëm te mu soob ko daana ko defal lu mel noonu. Bari na ñu ko defal. Am na ko ñu wax sëñ Babou Bade Dramé, du doomi sëñ Moussa Paté Dramé, ñu nga dëkk ci Jaagaan ca Saalum. Sëñ Babou Bode nag moo jëkk, moo fa jëkk baayam sëñ Moussa Paté, ndax ba mu dikkee ba jébbalu ci sëñ Touba la ko sëñ Touba di ko demal wool ma sa baay. Ba mu demee, baay bi diit diital na, waaye muy ndaw lu mokk rek te tegginu rek, di mokk baayam rek ak di ko kii rek, di ko naxtaan ba baayam ne ko woon: waa baax baax na, kon danoo jub koor gi, waaye ba ñu waree nu dem. Fekk sëñ baa nga gànnaar. Ba mu demee ba baayam gisee sëñ Tuubaa rek laa di daanu moom itam jébbalu. Sëñ Mor boo dem magam ja jébbalu. Sëñ Tuubaa yeewu leen, ñaanal leen ñu dellu Saalum, moom mu téye ko fa, moom sëñ Baabu Bode. Ba mu ko fa téye di ko liggéeyloo ba di ko wàcce, dañu ko: Baabu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay dellu, Yàlla gërëm na la, Rasulullaahi gërëm na la, gërëm naa la. Boo demee na la sa baay jàngal risaala, la ci des lépp dinaa ko def ci yow. Mu tàllal koy loxo, mu ñaanal ko, mu ne ñokk jóg dox tuuti, daal di wàññi ko waat, sukkaat fa mu sukkoon. Sëñ Tuubaa ne ko mu ne ko Mbàkke, damaa bëggul te bu ma sañoon lépp lu ma fi dese ci lu ma war a wax, lu ma fi dese ci lu ma war a wut wala lu ma war a sàkku, naa ko wut fii ba noppi door dem. Bëggatumaa jóge fi yow deeti wuti fenn dara. Mu ne ko toogal ma defal la ilman bi la taallumi, toogal far ma defal la. Waaw, ne ko moo tax sëñ Tuubaa daana wax ni sama 20 at ak ma sama 15 at yu mujj, 25 at yu mujj yi, ku ci xam nooy wax ak man falu. Mu ne ko bëgguma dem ba jóge fii fi yow deeti dellu fi benn barab, muy bàyyi muy ni jaay, deeti fa sàkkooti dara. Lépp lu ma mënta ñàkk rek Mbàkke naa ko wut door a dem. Kon loolu nga wax naa ko naa boo demee na ma ko sama baay jàngal, naa ko jànge fii fi yow, mbaa leneen lu ma war a dem, lu ma war a def rek, bu ma jógee fii deeti ko ci fenn. Tontu loolee nag daal di mel dafa jam sëñ Tuubaa, xëy mu ne ko toogal ba ma yeewi la. Waaye sëñ Baabu Bode ni meloon ci xam-xam ak wilaayatu ne la Cheikh Faati mel. Sëñ Tuubaa ne ko baaxe naa la lépp loo bëggatee xam rek, xamal naa la ko, muy ilman bila taallumi. Te loolu sëñ Tuubaa wax na ko ci boppam, nee na: allamani laahul alim mimma yashaau min ulum wa zaba qitli bil kulum munsarifan bi safadi. Waaw, xam-xam yoo xam ne yii Yàlla rek a xam li Ceerno xamoon. Ndokk bi ko Yàlla dimbalee mu téye làmmiñam, nga xam ne ku siboon wax la, waxul li mu xam di ko jëfee rek ñu di ko gis, la ca xaj ci xamuk doomu aadama wala déggu doomu aadama di ko jëfee, waaye dàq jëf ñëpp lu baax, gën a xam ñëpp sëñ Tuubaa, gën a déggoog sëñ Tuubaa ci ñëpp. Bi ko sëñ Tuubaa xamalee loolu itam def ko muy jàngale, mag yi yoon ñu ci bari moo leen jàngal, doomi sëñ Tuubaa yu mag yi ak doomi seex yu mag yi ak njaboot gu bari moo leen jàngal. Buñ doon lim ñim jàngal, boo demee ci téereb sëñ Bass Anta Ñang boobu tudd na fa ñu baree bari, mel ni ay sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Amsatu Jaxate, mag ñu bari moo leen jaar nañ ci loxoom. Musa teqale koog sëñ Tuubaa benn yoon, déggal ko lool, yam képp ci loxoom, wegu lool, sàmm lool, mën a jaamu Yàlla lool, doon jëwriñam itam. Ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa nuru yonent bi xarfat bi xarfin ci léppam, ba ci ay bokkam sax. Ceerno mi taxawaayu Seydina Aliyun képp la taxaw ci wetu sëñ Tuubaa. Boo xoolee buntub Raaya bi sëñ Tuubaa di nettali saaba yi ba yegsi ci Seydina Ali, dafa ne: amma Abu sibtiyel muxtaari, abo sibtiyel muxtaari Seydina zawjul batuul Aliyun fa huwa muxtaaru lahu shujaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal xurbu wa huwa al unsu wal jaaru baabul ulumi Abu sibtayni suma lahu hudal mala wali xaw wala fukki may waxal na ko borom da rasul sëñ Tuubaa, waxal na ko Seydina Aliyun yoo xam ne may gu ci nekk dafa yem képp ci borom daaru diggante ak sëñ Tuubaa. Bu dee lahu shujaatu mooy jàmbaar ja, jàmbaar nga yem ci Ceerno, li mu gor ci àll, toj ko ci barab, leeral ko ci bayal, bay ko ci dugub, jàngal ko ci nit, lu mu jàmbaar di def la ci Ceerno def, kenn du ko ci seen. Wala xirfaanu ak xam-xam, li mu def ci xam-xam, li mu jàngale ci xam-xam, li mu ubbee ci nit, li mu yee ci aw nit, taalibe borom daaru bu dof sax amul faf. Ma sharafin akuk sharaf, sharaf mooy ak càng rek ak juddu. Loola juddu bi la ci, maanaam li mu bokk ci Banu Hashim di doomi Abi Talib Ibnu Abdul Muttalib moom Sidna Aliyun. Waaye Seex Ibra Faati itam li muy dooni sëñ Mbàkke Mor Sandi bokk ak sëñ Tubaa benn baay ba noppi bokk ak sëñ Tubaa ndey, loolu mooy sharaf gi nga xam ni ku ko way, ku way sëñ borom daaru rek sëñ Tubaa nga way. Wal xubbu ak cofeel gi mu am ci sëñ Tubaa ba mën a fàtte boppam ngir sëñ Tubaa, fàggulul boppam dara, bëggul dara, lu mu doon rek wane njàmbaar gi ak li nit mën a doon ak ni njàmbaar mën a génne yi Yàlla nëbb ci biir suuf si, nga xam ci njàmbaar la ko nit di génnee. Ni ko sëñ Fallou Mbacke waxoon ba muy sanc mbooba, daal di wax ni dikk naa fii ngir feeñal fi xéewali Yàlla yi Yàlla denc ci biir suuf si. Loolu moo tax góor Yàlla di sonn di wane ak njàmbaar. Yàlla bëggul yaafus, ndax nitu Yàlla, Yàlla day xeet adduna ci xolam ba noppi teg ko ci loxoom. Da ngay fob adduna teg ko ci sa loxo, fob Yàlla def ci sa xol. Loolu moo tax nga mën a soppandiku ci mbiri adduna yi, nga xam dara du la ci tënk, waaye nga feeñal taarub Yàlla bi ak baaxu Yàlla gi ak may Yàlla yi. Ndax adduna mii ba ko Yàlla bind, yéefar yi ñoo ci ëppale jullit yi, waaye lépp lu fi lu baax jullite ko moom, donte yéefar yi ñu ci ëppale sax. Waaw, waaye Seex Ibra Faati li mu def ci njàmbaar, wal xubbu ak bëgg sëñ Tuubaa, wal xurbu ak jige gu mu jige sëñ Tuubaa, wax wal unsu mooy wéttalam, wal jaaru mooy dëkkam, dëkkaaleem mooy wéttalam, mooy mus ñoo teqali ko benn yoon. Déggoog moom lool. Bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi, 30 at képp la borom daaru am, waaye teewul ba dara desul dem ci yoon woo xam ne wii kenn xamul ni dana dellu si ku dul Yàlla boroomam ak rasulullahi ak moom sëñ Tuubaa. Ba muy dem, dégg nga la mu wax ba muy tàggu njabootam nga ak doomam ya ak taalibeem ya fa nekk, ñoom ñëpp mu bootloo leen seeni loxo, kenn ku nekk ca ñeen nat laaj na leen lu ngeen xam ak lu nekk seeni xol. Ñoom ñëpp seeni xalaat gën a lëng ci jihaad. Sëñ Mandumbe sax wax na ko, nee na ko Mbàkke, ba mu ko ne Ahmadu loo xam, mu dafa demoom xer wëndeeloog moom ni ko Mbàkke na Badar dekki nan dee ba jeex nga door a dem. Mu ne ko alp naa def Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wéeral xar bi, mag lu mu def daw mbaa mu def ko dee mënu ko. Ni ko xare ka daw dàqul ka dee dàqul, mag lu mu def daw mbaa mu def ko dee mënu ko. Koo ba sa dégg mu jihaat ci ndam la yem, waaye jaloore boroom a koy nettali boppam. Mooy li mu wax ni fii ka zahabi fii ka iyaabi bil ixtirab bi la kantimaay. Loolu mooy ndam, mooy jaloore. Waaye dugg ci lu rëy, dékku ko ak tiis wa ñuy dagg say cër mbaa ñu exilé ba nga dee ci àll bi, ñu di ko nettali sa ginnaaw, loolu ndam la. Waaye jaloore, sëñ Tuubaa nee na boroom a koy nettali boppam. Mu ne yubashiruhu zanni lazi qaadani ila du'aa'i fa bashir man ataalu liya naxba. Nee na maa ngi gis sama njaboot gaa ngi yëkkat, maanaam dongo yi di yëkkat avec un muet désespoir. Ñoom ñëpp ñu am désespoir, waaye waxuñu ko, ndax ku mas a laxas wi yoon rek sa bàmmeel sori na say bokk. Waaw, kenn mus sa jóg tubaab bi dal ci sa kaw, dégg nga rek mu am mujj gu rafet. Waaye ñoom xamuñu lii fu mu mujj. Ñu bëggoon a dee ba jeex, luy xew door a xew. Sëñ Tuubaa muñ loo leen, leen dénk naa leen Yàlla ak Rasulullaahi, sax leen ci lii ma leen digal te xam ni Yàlla bi ma leen dégg ndénkaan du laatoo ci loxoom.
Dal ni Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko njaboot gaa ngoog, doom yaa ngoog, yoon waa ngoog. Loolee rek, loolee sëñ bi doy na risaalatu, doy na risaalatu lool. Te booba sëñ bi ci 40 at képp la topp. Lim fi bàyyi ci ay doom mënaluñu seen bopp dara, rakk yépp nekk ci ginnaawam. Daana def bu dee bind borom daaru leetar, jox ko ay directeur ci li jëm ci boppam ak njabootam, ni ko nag yéen njabootuk sama baay sëñ Mbàkke Mor Anta Sali gi, yow ak diw ak diw ak diw, Cheikh Sidil Muxtaar wa Masamba wa fulaan wa fulaanun, na ngeen nekk ci ron sëñ Mor Jaara, boole déggal ko ak warmaal ko ak sax fi moom ak di ko jàppale, di ko xoole seen baay, te ngeen muñ. Borom daaru matal ndénkaan yépp, fas yéene mus sa dëkkit njabootu sëñ Tuubaa googee ña fa nekkoon ci loxoom, mus sa dëkk ak ñoom ci génn kër, da di beral kër, beral leen jël ba noppi door a dëkk ak waa këram. Lu fa sëñ Tuubaa bàyyi woon rek mu di ko saytu, poti daa yi sëñ Tuubaa ya, xalimaam ya, saatoom yi mu daan sote xalima, deri jullikaay ba, mus caa jëfandikoo dara. Di leen dundalu lew, ànd ak ñoom rek, mel ni muus muy toxal ay doomam, fu mu jëm ngànk leen yóbbaale, fu mu jëm ngànk leen yóbbaale. Ñëpp di cor ay tànkam, tubaab yeeg ceddo yeeg, ngir dañoo la leen tubaab yi li leen naqari woon ci sëñ Tuubaa mooy taal bi mu bëgg a taalal Yàlla rek ak lislaam ji. Te loolee rek la fi bàyyee Ceerno, ñoom ñu yóbbu jëmm ja, defee ni li lay gent ginnaaw Ceerno. Sëñ Tuubaa nag xamoon na ni Ceerno mi moom itam ndénkaan du yàqoo ci loxo, mu teg ci bakkanam bii. Mbooleem lu bañoon sëñ Tuubaa évoluer rek, bañoon nga Ceerno évoluer. Loolu sëñ Tuubaa di wax ci xasida rum naa shukoor lazi, mu ni munaazi'an bi shinaani shirkil mat'ooni, moo ne ñoom ñëpp ñu siiñ sëñ Ibra Faati selli bokkaale, sell yu ñëw ak selli mbañeel. Mboolem lu doon baw sëñ Tuubaa rek wër na Seex Ibra Faati siiñ ko selli bokkaale ak selli mbañeel. Waaye muy jàmbaar ju dul raf du daw. Te fekk la jiitu loolu it ba dara su lu dul waajal yoon yi, ba mu bindee bataaxalam boobee war koo joxe borom Ndar ci ndigalal Yàlla, Ceerno rek la ko jox. Mu mel ni ba Rasulullaahi amee ndigalal gàddaay sallallahu alayhi wa sallam, ni Babacar, yow la ma sama borom digal ni dinaa gàddaay te yow laay àndal, waaye alal Màkka gépp ngi sama loxo. Ndax nit ki loo ko bañ bañ it, bu la gënee du tee nga xam ko. Loo ko bañ bañ bañ, ku la gën xam nga ku la gën. Ñoom ñëpp booba Màkka amin lañ tudde Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seen alal yëpp moom lañ ko dénk. Lu waay bañ a mu laatu moom nga koy dénk, looy bañ mu sedd moom nga koy wax. Ku xamatul foo jëm it moom ngay laaj xalaat ak pexe, waaye teewul bañ nañ ko rek. Mbañeel gi dara weesu ko lul defe woon nañu waru leen a gën te mu xëy te mu gën leen rek, mu gën leen ci dogalub Yàlla rek. Waaye teewul ba muy dem it la waa Màkka moom lépp te bugg koo yóbbaale, Alioune la ko jox, ni ko noonu yaa ngi gaw sama kër gii ngir di ma fexeel, waaye nag du ma yóbbaale seeni alal, kon tëddal ci sama néeg bi, tëdd ci sama lal bi, sàngoo sama mbalaat mi. Ndénkaan yaa ngi nii, diwa moom lii, diwa moom lii, diwa moom lii. Buñ la reyee gàddul naa la àjjana, buñ la reyul nga delloo li sa alal, te fu ma nekk nga fekk ma fa. Mu ne ko maa gën a yey ci loolu, ku ma sa falu say bokk ngay fal jaraaf, loolu maa ci gën a yey. Wuut la ci sa lal bii, wuut la ci ak dee, delloo la sa ndénkaane yi, maa ci gën a yey ba kit. Ni ko su ma ci dee jaral na ma loolu la rek sëñ Tuubaa defa Seex Ibra Faati. Ni ko nag njaboot gaa ngi nii, mënaluñ seen bopp dara, del bay di leen dunde, ko war a jàng ne jàng, sàkkaluma la nag benn barab boo leen war a yore ci réew mi. Wax ko laay ji Yàlla waxoon Musaa, waxta wax wastainu billahi wasbiru innal arda lillahi yurisuha ibadiya salihuna. Suuf saa ngoog, fu la fi neex rek, fu leen jàpp ndee. Ceerno no def noonu ma ngànk njabootu sëñ Tuubaa gi ni mosuma toxal doom rek. Fenn fu ne mu ne fa, lu ne dal na ko ci àdduna, lu ne, balaa yeeg peste yeeg kër yu lakk yeeg coono yëpp. Ndax itam ku doon sayir war a ñedd baatin. Na natt yu toll ci sëñ Tuubaa ca géej gi rek, natt yu ko yu ñu toll ak yu ko xaw a toll ak yu ko nuru dal na borom Daaru Muxti. Coono yu wër ko fu mu toll, bëcc bëcc jéeg, waaye loolu lépp mu dégg ko, dégg ko, ànd ak jom, ànd ak gëm Yàlla, ànd ak wóolu Yàlla. Ndeyam ju baax jeet soxna Faati Isa dar ko lool, dar ko lool, teel a xam sëñ Tuubaa lool. Waxtu woo xamante ne bii kumpa am na digganteem ak sëñ Tuubaa ak marfonde yi ak rumeur yi nga xam, ndax tubaab yi dañ daan def la guerre des tracts, waaw, dañ daan xeex sëñ Tuubaa sax ci wax. Ndax loolu ñu wax ci kasratu xawaatir, bu ñu bëggee yoxam loo pas-pasu taalibe yi, dañuy wax rumeur mel ni sëñ Tuubaa jóge na fi. Def nañ ko ba tey, téer nañ ko ba tey, téer nañ ko ba tey. Bu ko defee Bu Ceerno bëgg a kii rek, mu ne ko: "Ah, sama ju baax ja day, boo xoon waccit Yàlla téyel ko ko, te mooma noonu moo may jébbal sama borom. Xaw ma da ko dama fa ko dama koy fekki dee ci loxoom, xaw ma day dellu si Yàlla door maa fa door fee jële. Waaye wóor na mi la mu wax rek la Yàllay def. Feeg yaa ngi may gis may dund, xamal ni sama jaa ngi dund." Moom kenn ku ne ay waxam mën naa teppi ko ba mu des moom. Moom du wax lu Yàllay dindi. Wax na ko ko ba tey. Moom soxna Faati Isa moomu nga xam ni yàgg naa fajal sëñ Tuubaa soxla, yàgg na koo taxawu, yàgg naa nangoo wut soxna Jaara ci sëñ Tuubaa, jàppale ko lool. Ndax kat bi fi sëñ Mbakke Mor Anta Sali di bàyyi ko, weesoogul dem kër, te dafa rafetoon lool. Dafa rafetoon moom soxna Faati Isa ni rabu dex, waaye daa mujjoon sax di wat boppam ab nel, di muuru. Dafa tenju dundam gépp ngir sàmm sëñ Tuubaa mi. Dundam gépp daf koo nekk ci wetu sëñ Tuubaa di ko jàppale. Waaw, xam ko lool. Moo tax sëñ Tuubaa fonkoon ko lool. Moom dong lañu xam ci mbokk mu sëñ Tuubaa tudde doom. Mu soxna Jóob Mbàkke mi nga xam ni soxna Faati Tuute ko jur, muy taaw ndey sëñ Murtala Mbàkke mi. Moom dong la ko tudde. Bi mu ñibbisee ci géej gi it la ko woolu Jolof. Bi mu dikkee ba jóge Gànnaar, ba jóge Jolof, soxna si nekk na fi ba sëñ Tuubaa nekk Jolof, door ko faa woolu, fa la ko Yàlla moome, mu jébbal ko boroomam. Ci loxoom nam ko ko diggee woon rek la ko defee. Mook soxna Aram Njaay Jóob ndey Seex Isaa, ñoom ñëpp moo leen nangul ci bàmmeel, moo leen jébbal seen borom. Kon borom daaru noonu la toll woon. Exilub sëñ Tuubaa bi metti na ci moom lool, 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 ba sëñ Tuubaa ñibbisi. Bi sëñ Tuubaa ñibbisee ba wàcc Ndar, dafa woolu Seex Issa Diène mu ñëw, mu ne ko: "Demal wool ma Daaru Ceerno Daaru Manaan." Mu dikk ne ko: "Kaay wuy sa mag ji. Sëñ Tuubaa ma yónni, nee na nga fekk ko Ndar." Borom daaru ca la soppe Seex Issa Diène cofeel goo xam ne gii mosuñoo faf tàqalikoo. Ci la ko bëggee gën bëgg Yàlla, ndax loolu boobu nouvelle kenn mosu koo wax, nouvelle bu neexee noonu ci Europe. Ca la far bëgg jëmm ji rek. Nit dana la far wax lu neex loo xam ne lii dootu moo tax ki indi woon mbubbum Yuusufa ma, doomi Yanqooba, 18 doomam ya ak Yuusufa mi des ca àll ba, kañ joxoon mbubb ma, ba mu dikkee ba jox ko Yanqooba, ca la far tudde Albashiru. Falammaa an jaa albashiru alqaaha ala wajhihi fartadda bashiran, fartadda basira, nga xam ni far la, ca la kooku tudde Albashiru. Bégal googu mu ko bégal rek ci sa mbubbum doom jaa ngi, te bu ma àjjana la bàyyi ko woon, ci mbubbi sunu maam Ibrahima la, bu ko laalee ca xar kanam rek dana gis. Loolee moo tax ka ko jox mbubb ma tudd Albachir. Seex Issa Diène itam dafa far soppali ko Albachir rek ci Seex Ibra Faati ngir bégal googu. Ndax al bushra dëgg-dëgg li mu firi bushra mooy la bonne nouvelle, mooy xibaarub jàmm. Ku la dikkee xibaarub jàmm rek nga daal di koy sopp. Moo tax Abu Lahab li muy bon bon, saw ba suway ba jaamam ba dikkoon ni ko Abdullahi doomi Abdullahi ja juddu na, Aminatu am na doom, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko góor, dañ ko goreel naa la. Xibaarub jàmm nit yàgg na caa jële cofeelu ku baax. Moo tax nit ku baax boo bëggee di dolli ko fi moom dee ko dégg loolu lu am solo, lu baax. Dara mënta gaaw a alak nit lu nekk fi ku baax di fa waxi fen wala di fa waxi yàq wala di fa wax lu bon wala di ko wutal ay noon wala di ko jaxaseeg nit ñi. Di ko wax lu baax, di fa wax lu baax rek. Mooy Albashiru. Cheikh Issa Diène dikk ci Cheikh Ibra Faati ni ko sa mag ja ñu bis na ci jàmm, nee na nga fekk ko Ndar. Ba mu demee, lam njëkk a defal sëñ Tuubaa ne ko: "Man dey, bu ma xamoon ni dangaa bëgg ndawalu rëbb, danaa la rëbbalu ñay wala njamala wala rab bu gudd te rëy. Waaye nag li ma lay siyaaree de mooy alxuraan mi nga defoon ci moom te gën koo bëgg ci lépp rek." Sëñ Tuubaa ni sëmm ni gaynde, fam ñaari loxo ya teg ko ca ker nopp ya, cogoonu nam daan tooge jublu xibla, di mi ngi rek mel ni ku toog ci machine. Seex Ibra Faati di wër di ko jàngal alxuraan, di ko jàngal alxuraan rek, xolam ba seddu guy, ba mu wóor ko ni Ceerno nam mokk nam ca defoon alxuraan na la alxuraan jëmel ci moom. Ndax bàkkaar sax dana tax a fëtt, bàkkaar dana tax a fëtt. Mu door a sukk jox ko loxo, dëgër lool. Sëñ Tuubaa xool ko bu baax, Ceerno xool ko bu baax, rasul raful ram-ramul, te bët bu waree rek sew. Mu wóor ko ni lam di woon ak boromam lépp def na ko moom sëñ Tuubaa, waaye la ko mu santoon Ceerno lépp def na ko. Ñu ñoo jàmmante foofee. Seex Ibra Faati dolli ko waat na fa ak kawe ak yëkkatiku ak dara ji ci sëñ Tuubaa. Mu wóor ko ni dara yàqut ci loxoom. Te di bu fekkonte ni sëñ Tuubaa dafa liggéey li woon boromam ba dellu si, bàyyi Seex Ibra Faati ci këram gii, bàyyee ko njabootam gii, te ñëpp ne fi, mu tànn ko bàyyee ko lépp, lépp yàqu ci loxoom, sëñ Tuubaa doo fi toogaat di ko defaraat, xalaatu ko, day dellu rek.
Ndax da ngay xool Moussa, 40 fan képp la am ci xalwatu ca turu Sinaa yi, bàyyee Haaruna njabootam gi. Bi mu dikk fekk na saamiru yu jabar leen ba ñuy jaamu aw nag wuy nàññi. Ba mu dellu see xaw na koo rey. Sëñ Tuubaa 8 at yu manqué 3 weer la fi bàyyee Ceerno, dara yàqul ci ginnaaw, lépp ni cocc. Ñu war a jàng jàng nañu, ñu war a seex seex nañu, yoon wi lépp di dox. Sëñ Tuubaa ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah, yow dey la nga bëggoon lépp am nga ko tey ak ëllëg. Dinaa la faye bu yombal xiyaamatee, damay toog, sa ndey toog, sa baay toog, ngay ramm sunuy xol di sedd. Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xawma nii nga ma wuutoo man, su ma la ni wuutoo woon dinaa ko mën nii ko mën am déet. Gërëm ko ngërëm lu wér, waaye lu mu ko mës a gërëm rek mu fam ngërëm la teg ci ginnaawam, dégg nga, mel ni mus a def dara. Ànd ak moom ba Sëñ Tuubaa sax ci réew mi diir bu gàtt, tubaab yi jàppati ko, mu dellu dem gànnaar. Seex Ibra Faati takkaat la xasaayam, wuutu ko ci njaboot gi ak dongo yi ak lépp. Wuutu googee ci lay lu bari dal ci moom itam, ndax natt yi moom faaw Ceerno am ci wàllam, dégg nga, ruurum pël yéeg le ko tax a toogoo taxoo ci suufus Bawol si dem njigi, dégg nga, nga xam ni loolu lépp coowam ak diggante pël yéeg xare yeeg mu dee mu rey deelu ci ay taalibe yu bari ci diggante boobu ba Sëñ Tuubaa dellu si nekk Jolof. Waaye ay ndawam di ko fekk gànnaar, ay addiyam di ko fa fekk ba mu Sëñ Tuubaa ñëw Jolof. Fu mu fi mas a nekk, lu mu soxla Ceerno la koy wax, lu mu bëgg Ceerno koy wax. Njaboot geeg responsabilité yeeg lépp. Waaye bokk na ci yi nga xam ne mënees cee wute Ceerno yii may bëgg a wax. Saa yu Yàlla sama borom masaana digal Sëñ Tuubaa mu yaatal kër gi ci lu ñuy wax soxna, borom daaru lay woo ñu ko sama borom digal na ma ñu yaatal kër gi ci nangam. Ceerno xam na bokk yi, xam na ñi Sëñ Tuubaa jaxasoo doon démb, xam na askan yi ñoo bokk lépp. Mooy seet fa ma fa jubu Sëñ Tuubaa mu dem fa jëlee fa dara indi ko Sëñ Tuubaa mu ne ci wetam. Waxtu Sëñ Tuubaa masaana am gan gu ñu wax doom, borom Daaru Muxti lay woo ni ko soxna diw am na doom, dem nga taxawu ko. La ca war lépp moo ko taxawu ala shu'uni diyaafatihi ba mel na mu war a mel. Léeg-léeg ndigal ñëw loo xam ne lii bu ko Sëñ Tuubaa bëggee defal boppam mën naa du yomb, waaye si Ceerno lay woo. Bi Sëñ Tuubaa dëkkee Njaaréem fii ci kër gu mag gi ko fi tubaab bi indee, dañoo en 1912, 1913 mu digal ko mu sant Daaru Muxti. Waaye ba mu bëggee lu si kër, ndax biñ dëkkee dëkk Njaaréem rek dañoo dëkk dëkku anarchie, kenn ku ne bëgg a wane ne maa xejje nii, maa toll nii, maa dëkkee fii. Te Sëñ Tuubaa mu ne kenn dandal, kenn dandul, kenn toppal. Ceerno la woo ni ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom xamal na ma sama marxala mu mujjaa ngi dinaa fi am 15 at laa fi am. Na dëkk bi nuru ab dëkk, fu mbedd war a jaar na fa jaar, fu barab war a jaar na fa jaar, ku war a jige Ceerno lu sa dëkk ba. Damay bañ a guddal de kon ña féete penku, ña féete sow, ña féete gànnaar, ña wër Sëñ Tuubaa ñëpp ak doomi Sëñ Tuubaa yi fañ féete, kenn ku ne borom daaroo wax ni ku ma ni jógal na nga jóg, lu ko mooy danaa lakk sa kër. Moo lu sa Njaaréem ba kër gu mag mel ne mel. Bi nga xamee la Première Guerre mondiale en 1914 nde te France, Sénégal nekk ci protectorat France, te lu not Sénégal rek notaale France, te Sëñ Touba colonie française bi la ciblé. Boo Sëñ Touba dafa ciblé wul ci, dafa mel ni Yàlla da ko joxul anglophone yi, francophone yi rek la ko Yàlla jox. Tubaab yi, français yi ñoo ko tooñ, ñoo ko jàpp, ci ñoom lay fayu. Moo tax boo ko dee xool sax kër Sëñ Touba yeeg murid yeeg yëpp ci colonie française yi la bokk. Te booba allemand yi ak britannique yi not nañu tubaab yi ba xaw leen a jekku, ñu wooteeg wàllu ci chef religieux yi ak chef de coutumier yi, chef de canton yi. Bi Sëñ Tuubaa waree joxe ay soldats ngir ñooña dem demaale réew mi, lu ko may génn góor dootu génn, kenn dootu génn buru, kenn dootu dem tool, ñuy daw di jàpp nit ñi. Sëñ Tuubaa moom am na ay volontariat yoo xam ni bu leen ko santee danañ ko def, bu ko defee réew mi am jàmm. Ñu woo leen. Sëñ Cheikh Ibra Faty woote ci ron Dakar ga, ba mu joxee kàddu Sëriñ Tuubaa googee, jëlub liste, bind Mouhamadou Moustapha Mbacké ca kaw soldat sa, bind Mouhamadul Fadal, bind Mouhamadul Lamine, bind Modou Aw Balla, bind sëñ Mouhamadul Habib, do sëñ Mouhamadou Aw Balla, bind sëñ Mouhamadul Habib. Kër ga dagg, góor ñëpp ñoo xaajul seen bopp, ku matub soldat yaa fa gis ab ni damay dem. Man mii sama baay ca la bokk en 1914 ne Sëñ Tuubaa yabaloon ñu demal seen bopp, mu jullee leen ni leen ko fa faatu jënd nga sa àjjana, ku dellu si mooy sa pajug aajo. Ceerno bi dafa tee ko yombal, ndax xam nga ne bu wootee jëkk bind doomi Sëñ Tuubaa, ñooñu dañoo mujj soldat si doy nañu ba ñu jël seeni mbubb, ñeneen demal leen. Sëriñ Fallu Fall yabal ay doomam, Dégg nga, sëñ Ablaye Fall Ndar mi ak sëñ Fallou Fall magam, ñooñu sax fekk na booba ñoom ay citoyen français lañu, doomu Ndar lañu, ndax seen ndey ab Saint-Louisienne la. Waaye teewul rek ñu dem ci ndigalal sëñ Touba ak ndigalal seen baay Cheikh Ibra Fall ak soldaar yu bare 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 bare, ñoom sëñ Yaaram Mbaye ak sëñ bari na, kër bu ne joxe, seex bu ne joxe. Seex Ibra Faati it moom dong la sëñ Touba daan nangu mu fanaan ci biir këram. Nee na ko damaa jomb man ci biir, yow ci bitti, ndax bu masaana ñëw Njaaréem itam day seet ci kër sëñ Afe, kër ya nga xam ne bu fa dalee mooy moom kër ga. Waaye sëñ Touba ne ko: Ceerno, dal ci biir kër gi, yow sama ngorama mayul ma ne ci biir kër gi, yow ngay ne feneen, ndax yàggoo gu yàgg ak taqoo gu yàgg ak yàgg ànd ci wéet, kenn wéttu leen. Sëñ Touba bind na kaamil ba tey jox ko ko, ni ko demal wecc ko ci ko, mu wecc ko jox seen bàyyi mu def ci kër gi. Ànd naag sëñ Touba loo xam ne lii kenn fekkewul, kenn fekkewul ku dul Yàlla seen borom. Ka leen tàmbalee ñetteel ci xam-xam mooy xanaa sëñ Massamba Diop Sam mi nga xam ne booba ma nga Pataar. Pataar la fekk sëñ Touba, ñu am fa 5 at door a dem Mbàkke Kajoor, door a woote Bàmba ji, nit ñi door a jébbalu si. Waaye ku yàgg ak sëriñ Touba la, ku xam sëñ Touba la, ku déggoog sëñ Touba la. Sëñ Touba daana wax ni nangam ji xew ci kër gi bu ko Ceerno fekkee woon du am, ndax daanañ bëgg a dogg ci mbir ba bëgg cee induire sëñ Touba sax, ndax kilifa mel noonu, waaye daan taxaw rek dogg ci nangam nangamay am. Sëñ Touba joxoon na ko ci boppam cër bu rëy bu lëw. Sëñ Touba gërëm na ko ngërëm loo xam ne lenn ngërëm dootu ko fare kaw te da koo bind. Gis naa beetar boo xam ne bii lenn rek ko wutaleeg waxi sëñ Ndaam jam ko wax de, mooy seen ñaari tur ya, mooy fa matta taxaka, mooy biir ilal murid saadix Abdourahman ba ila adu ila muridi wa adul yam ayman Cheikh Ibrahim. Waaye nassu bi, texte bi benn la, muy fa mata taxaka aynuka ala hazihi alhuruf fatayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta ba'dahu abadan wa annahu taalibu min Allahi laka ma yaxbituka fi jamihi umsarika fa tib nafsan wa qarri aynan wala tashuk fi kawni haza min Allahi ilayka bi wasitihi sallallahu alayhi wa sallam wallahu ala ma naqul wakil. Jox ko assurance ferme ci ko am nga ngërëmal Yàlla, da nga mel ni nga bëgg a mel, di nga mel ni la neex. Warlu naa la ci Yàlla, kuy sam kem dana la ca ñee, te kenn dootu toll ni yow. Defal naa la lu ma dootul defal kenn. Ne ko sa borom gërëm na la, na sa xol sedd, na sa xel dal. Yàlla dencul la menn mbett wala menn pexe, bila makrin wala xururin wala sirajin wala afatin, menn pexe wala menn mbett. Sëñ Tuubaa fegal na koy musiba ba tey, fegal na koy balaa ba tey, jox na ko ay dël ba tey, te dëlub sëñ Tuubaa moog loo def ci sa jibaayam. Dooleem jëpp, ndawam gépp, magam gépp, bi sëñ Tuubaa xisee de dikk Tuubaa ba mu taxawu ko, taxawu Seex Moustapha ba lépp dëgër, lépp ne nojjit, ci la tàmbalee tenji sëñ Tuubaa ba mu ko fekk. 18 at la fi wutu sëñ Tuubaa, yoo xam ni fi mu toog jugu fa, nekk ca la ko sëñ Tuubaa bàyyee woon, mu jàng ak jàngale, jaamu Yàlla, ni dootuma ni kenn asalaamu aleykum, ni jigéen du jàpp defar la def, toog fa mu toog di jaamu Yàlla. Xew-xew boo ko mas a wax mu di safaan it, moog boo ko nee xar ma jur naag, fas wa jur naag, dégg nga, diw dellu naag, tool ya lakk na, lu mën a doon, alhamdulilahi rabbil alamin la cay teg. Luur keroog ba mu tiimee sëñ Tuubaa ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëñ Tuubaa yaroon na ko ci meloom, suuboon na ko aw melokaanam itam ba mel ni mel. Tubaab yi xamoon nañ ko, bind nañ ci moom wax ju bare bare bari ci le premier lieutenant de Cheikh Ahmadou Bamba. Xamoon nañu sëñ Tuubaa ko gënaloon boppam, bokk yépp a ko fonkoon, seex sépp a ko wegoon, rakkam yépp a ko bëggoon ni ñu bëggee sëñ Tuubaa. Seex Masàmba Mbàkke caatum baay mi, su ma saan dem fa moom da ko daa bës, di ko bës ni bu gisoon baayam na mu koy defal, ñépp a ko fonkoon. Nit la woon koo xam ne kii jikko yu mag a mag a mag a nekkoon ci Cheikh Ibra Faty, ci njàmbaar, ci wegu, dëddu adduna, nangoo jaamu Yàlla. 20 isib lay jàng suba, ak 20 isib ngoon, ak 20 isib yi muy naafila. Musa fanaan ci lal, musa bonk ci ndab moom doom itam. Musa wax fu liggéey bi toll, lu mas ci liggéey lu mooy nekk ca kanam. Photo bu siiw boobu nga xam ne sëñ Modou Awa Balla nga ca, commandant Béchar nga ca, ak njaboot googu ko wër, mu toog nii, dégg nga, nga xam ne tubéy ju weex yaa ngi feeñ. Booba lii mu bu tax mu wax ko, booba doon xolli aw jiwu, ba ci xolli aw jiwu sax da ko daa def. Musul ni mukk jaaxaan naan fu liggéey ba toll ak fu ñu toll, ndax ab liggéey bu wàccee say wagg dafa war a say xef, lu mas si def moo jiitu. Xamee ne jàmbaar yeeg yaafus yi, ku mas a yar ba noppi ci yow, dara dootu la soppi. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem. Bisam boobu nag, ku ci dem, sëñ Touba rek nga màggal, ndax mooy bis ba mu gisee woon ak Sëriñ Touba.
Jàngal ko alxuraan joojee, delloo ko ndénkaanam yooyee, ñu def règlement de compte ak passation de service, lépp nekk ci yoon. Nga xam ne lu mu digge woon ak boromam matal na ko moom sëñ Bamba, moom itam lu ko ci sëñ Tuubaa santoon moom Ceerno def na ko. Mooy bis bi ci suñ kanam, ku fa dem yàlla na nga dajeeg seen ñaari mbégte yooyee ci barke borom Tuubaa, te nu fekk ko waat ay at ci barke borom Tuubaa. Sëñ Xaalid mi jataayam bi yàlla sun borom yàggal ko bu baax. Lii di màggalum gu jëkk, yàlla na ko màggal at yu baree baree bare te ñu ànd kook moom. Ñoo ngi di sant delluwaat di sant sëñ Abdou Samad moom ab xam na ni moom mbaamum lawbe jamar du ko te yóbbu ay sëf. Moom loo sonn sonn rek ak loo kii mu ne waaw bu saa kii rek, waaye nu mu ko bëggee rek bu soobee yàlla noo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi, ndax moom itam doxinu baayam yu baax yooyu rek ak maamam yooyu rek lay dox, noonu rek lay doxe, bëgg yoon wi lool, bëgg lu cosaane lool, bëgg sëñ Tuubaa lool. Kon nag noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di sant ñëpp ak bokkam yëpp ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.